Suturaam noonu laa koy ñaanalee képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan fii ci réew mi wala nga ñuy seetaan ci bitum réew, ndax wax dafa metti. Yenn saa yi ñu wax ba dugg ci kër, ñu defee ni sax dañu faa yónni, waaye su boobaa ku ñu blessé ñu ngi lay baalu ak bu baax a baax fii ci réew wala ci bitim réew. Di ko ñaanal tamit at mu bees mi, suñu préfet Djibi Diallo, yal na Yàlla dolli suturaam te yokk ay graatam. Ku ñu sopp la, ku ñu safoo la, monsieur le préfet. Di ko ziar bu baax a baax a baax. El Hadj Mor Gueye sopp nabi ca Thiès, di ko ñaanal at mi na ko Yàlla defal atu sutura, atu mucc, atu jàmmoo. Yal na Yàlla dolli ay xéewalam ci barke sëriñam ba, suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Noonu lañ koy ñaanalee borom tawfeex, sëriñ Medoune Sey Boubacar Faye, suñu xarit ca Guinée, ñoo ngi koy ziar moom it, di ko ñaanal, di ko ñaanal Cheikh Matar Diouf, di ko ñaanal soppe yëpp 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 yëpp, fàttewuñu kenn. Di ko ñaanal nag Adja Ndak, Yàlla dolli wéram. At mi Yàlla na doon atu xaalis ci moom, waaye atu wér, atu sutura. Surtout démb Adja Ndak daf maa wax wax ju am solo, mooy jamono jii ñu toll, kuy ñaan ñaanal sutura. Yàlla na Yàlla defal ñu ko sutura. Noonu laa koy ñaanalee équipe bu waxtaane ko bi yëpp yëpp yëpp. Oustaz Ousmane Mbaye, di ko ñaanal ci at mu bees mi. Mantulaay Cubbundooy, di ko ñaanal Makhtar Cissé. Adja Absa yaa Seyda, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di ko ñaanal tamit ki nga xam ni moom mooy Mantulaay Cubbundooy, oustaz Mouhamed Mbaye, oustaz Mouhamed Mbaye ak Pa Ousmane Gueye. Di ko ñaanal tamit Mamadou Makhtar Cissé, Ndeye Fatou Dia Dabakh, équipe bi yëpp yëpp yëpp. Di ko ñaanal waa D-Média, di ko ñaanal Sénégal gi yëpp, Adja Ndak.
Waaw Age Ndiaga, maa ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte ak baax di fay goog yow, di wax rek fi nga mujjee, foofu la ñuy dooree. Di la delloo cant gi ak ñaan gi. Yal na Yàlla dëgëral la, Yàlla dolli sutura bi, wéral la. Nga nekk ak sa ay jigéen, nit ku lewet nga, nit ku am jàmm nga, nit ku bari sutura, ku ñàkk ñaan, ku mën a defar ay diggante, te loolu dafa am solo. Te équipe bu waxtaane ko bii dafa nekk équipe boo xam ne macha Allah, macha Allah, kenn ku nekk yaa ngi gis sa bopp ci sa moroom, ci num la def, ci fu mu la teg. Nga xam ne nag ki nga xam ne moo jiitu te Yàlla teg ko suñu kanam, muy mantu, di jigéen di jàmbaar, di jigéen ju man góor, macha Allah. Li ñuy wax ñaari loxoy takk tubéy, ñaari loxoy takk sër. Waaye sa maam Koddu Ngom Njeen nee na dina lal sëru jigéen teg ci fukki tubéy góor yéen ko. Kon njàmbaar du wàllu ko ci wàllu gaynde. Ñuy ñaanal Mantulaay, yal na ko Yàlla dëgëral, Yàlla yokk ko, Yàlla barkeel njaboot la mu fekk, bàyyi ko ak borom këram ak ay bokkam yu baax yi. Di la ko ñaanal yow Njaga, nga yàgg suñu biir, yàquloo dara, nit ku mën a, nit ku manager nga daal, macha Allah. Loolu cër la, Yàlla moo koy maye. Di ziar oustaz bi toog sama wet, di oustaz Ousmane, di doom, di oustaz, di soppe, di lépp. Ñu koy ziar, di ñaanal Yàlla dëgëral ko, yokk xam-xamam. Macha Allah, li mu doon fekk ko kër maamam, mi ngi ciy góorgóorlu. Yal na ko ci Yàlla saxal. Di ko ñaanal oustaz Makhtar Cissé, di suñu doom, di suñu soppe, di suñu xarit moom tam. Yal na ko Yàlla dëgëral, gën a leeral seen xam-xam. Di ziar macha Allah oustaz Mouhamed Mbaye mi nga xamante ni moom fu mu dem ñu ne ko dañu sopp Mama Ndak, mu ni tey lay xaru. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar Mbaye, di ko ñaanal Yàlla moom tam dëgëral ko. Ah, man gisuma dara de, xam naa lu waaye wax ci oustaz daal.
Bu dee wax daal ñëw na.
Man daal wax ji ñëw na, wax daal ñëw na, moom wax dina ko indi. Oustaz, maa ngi leen nuyu baax, di ziar Pape Ousmane, nit ku lewet moom.
Ku lewet, ku baax.
Ku mën a nekk ak ku nekk, ku am jàmm. Di ñaan daal équipe bi yëpp daal, yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaanal nag Age Bougane, Ibrahima Mame Ngour, yal na ko Yàlla gën a jàppale.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal Gaynde la.
Yal na ko Yàlla gën a dëgëral. bi diis na. Mais Yàlla ku mu téeñal mu oyof.
Wallaay dëgg la.
Yal na ko Yàlla téeñalal boppam.
Amiin yaa rabbal
te mu àggalee mission à bon port. Te ànd koog njabootam yëpp.
Wallaay, amiin yaa
yaayam yu baax yi, suñu xarit yi nag, suñu ay soppe Ñoo xam ne ñu ngi leen di tudd saa su nekk, di leen bëggee ndax ñuy ñenn ci ñun.
Soppe, wallaay. Wallaay wallaay.
Di nekk ci suñu xol bi tubaarkàlla, di suñu ay mbokk, di suñu ay mbokki bopp d'abord, di suñu borom kër yi ñuy bàyyi ñuy toog di nab nabi, di góorgóorlu. Tey sax dama am ay sama ay gan, sama ay doom bu ànd ak jëkkëram, ànd ak njabootam, macha Allah.
Macha Allah, loolu
Naata baaba mu reew kumba ànd ak jëkkëram Abdou. Ñu ngi ca kër ga di fecc ak man. Ma leen di ñaanal Assane ma jigéen Njaay, yal na Yàlla def mag.
Amiin, amiin.
Tàmbale ko ci Moustapha, macha Allah, ba ci mama du fi ki ci gën a tuuti Cheikh Tidiane, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gën a defar seen diggante, gën leen boole, te kenn ku ci nekk Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Sama sët yi nag muy nogay, déggul sax tubaab, nee na ma je peux pas parler français, dégg ko ak Baye Talla. Waaye man maa ngi leen di nuyu, maam naan na maa ngi leen di nuyu sama sët yi, ñoom Ale Mbaye, ñoom Mohamed ak seex yi. Maa ngi leen di nuyu, di ñaanal ñëpp jàmm, suñu yabootu bopp, di baalu àq nag. Njaga, wax yombul.
Wax yombul.
Yenn saa yi nga wax defe ne rafet na, Fekk ne wax ba gaañ na as gor.
dëgg la.
Te ñu ngi ñaan Yàlla nag li ñuy wax Yàlla buñ ci gis suñu bopp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla buñ ci nattu kaddu buy lor jaam.
Amiin yaa rabbal.
Jubluwuñ ko ci.
Déedéet, déedéet.
Waaye nag alkamaalu lillahi, sama borom rek moo mat. Moom mi bind jaam ñi, il faut ñu am ay manquement.
Walaay, walaay,
Bu leen ñu ci topp, yenn saa ñu gis analyse boo xam ne ñun fa ñu gisee bokkul ak seen gis-gis.
Gis-gis, walaay.
Mais du caagi ni kontar wala wut cër. Dafay fekk ne rek kenn ku ne fi sa xel
Yenn saa yi, Adja, nga wax loo xam ne man nga yar.
Foofu ngay waxe, waaw.
Man mi toog ci plateau.
Man des fois sama borom kër sax damay def thème, wàcc, mu ne ma tey thème bi man la.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Te duma xam sax exactement fan la ko moomee.
Moomee, waaw.
Dina ma rappeler toujours que tey de wax ji am naa ci.
Am naa ci, man ñun ñuy toog fii.
Ñun ñuy wax sax dañ ciy am Parce que dañoo xëyee suñu kër ak façon bu nekk.
fii, walaay. Bu ne, bu ne.
Dañuy xëy ci bonne humeur.
Bu ne, bu ne.
Dañuy xëy ci mauvaise humeur, dañuy xëy ci tawat, dañuy xëy ci am ku ñu ñàkk, ku cher ci Te duñu mën a bañ a ñëw di am yu bare bare yu ñu dal yoo xam ne moom la ñuy jànkoonteel, ngeen duñu jéggal nag, di ñu baalu àq.
Walaay dëgg la.
Mais mënu Ajaratu Ndeela Wade.
Adja Ndeela. Waaw.
Sambouri may jéemi ci siku, yal na Yàlla guddal fanam.
Baax.
Ndeela Ngom, Ndeela Sedima, Ndeela Papa Ngom.
Waaw, Ndeela Sedima ku baax.
Madame Sow, Ndogay Ka Sall, Bigué Lati Diop. Di nuyu famille Babacar Kay yëpp. Di nuyu Mbeyta Maguette Diouf, sama rakk ji nga xam ne caaka biram dumbe mi ci wàll xoox Marème bu ñëwaatoon defaraat toogaayam.
Walaay dëgg la.
Ak man sama rakk ji ñaanal Abdoulaye Bodiane Jogaan, yàlla na fi yàgg te wér. Ak suñu bokk yu baax yi, suñu xarit yi ñuy àndal nekkuñu fi, yaa si caam ñoom mi Fat Fay, ñu ngi ci àll bi di daan seen doole, mais yal na Yàlla def jàmm ñi ñu jegee ak aji Marème, fàttewuma kenn, c'est que ku lim juum te mënoo lim ñëpp.
Ñëpp, déedéet.
Mais kenn ku nekk yaa ngi ci sama biir xol. Sama nijaay Mamadou Ñaar, duma ko fàtte mukk. Ña ngi may sa di nuyu Mbaye sama soppe, sama compagne, di nuyu képp koo xam yaa ngi ñuy safo di ñu seetaan. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàmm, yàlla na Yàlla defal une bonne année bu am jàmm, am tawféex, am sutura surtout.
Jërëjëf Adja Ndak, yal na Yàlla dolli sa sutura te jàppale la bu baax a baax. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo ngi ci Sen TV officiel, ñoom it kenn du ñoom. Nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla, bi Sen TV di Sen TV ba léegi, waxtaane ko di waxtaane ko ba léegi, ñoom it dañuy ànd ak ñun saa su nekk ngir tamit di ñu wéttali, di ànd ak ñun. Am na loo xam ne sax ñoom ci seeni xalaat, buñ ko commentaire ci lañ ko mantulaay di lii relancer waat, ñu ubbi waat xam-xam yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di jaajëfal équipe bi nga xam ni ñoo nekk ci Sen TV. Ku lim da ngay juum, ku lim da ngay juum. Moment bi mënuma lire parce que xaw ma ndax Sen TV officiel moo ngi dox wala doxul. Moo ngi ñëw de, ah. Voilà, xam naa ni moo dinaa ko xool léegi, ñëwul sama portable. Waaye équipe bi yëpp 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 yëpp, vraiment ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni déwénati, di ko ziar samay mbokki bopp, kenn du ñoom, samay sœur, samay frère, sama waa kër yi, soxna yi, ñëpp daal, tabaarakallaahu, yàlla na xarit yi, kenn du ñoom. Waaye mention spéciale nag, mes meilleurs vœux, Yaama Puy ca benn tali. Maa ngi lay ziar, yaa oustaz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aji Ndiaga, maa ngi lay ziar, di la fay nuyu.
Fay bu baax.
Di jiital nuyoo bi ak ziar bi ak ñaan bi ci boroom kër gi, ndax alxuraan moo ni fa waatul buyut min abwaabiha. Yàlla nee na di leen commencé ci bunt bi, te bunt bi mooy Bougane Gueye Dany. Ñaanal ko Yàlla mu kawe ni asamaan rek, barkelee ni suuf. Ñaanal aussi kër gi yëpp, macha Allahu taala. Di tiitaat sama bopp, parce que dañoo dëgmal ci li ñuy wax at mu bees ci cadre tubaab bi. Te heure boo dëgmalee at mu bees rek, jàppal ni tàggee nga sa bopp. Ndax yaa ngi dëgmal bàmmeel. Loo dund doo ko dundaat. Kon dañuy wallaay doo dund li nga dundaat mukk. Heure boo feetee sa anniversaire, yaa ngi tàggee sa bopp. Moo tax anniversaire bu ñëwee da ngaa war a tiitaat, jooy, duggaat.
Wallaay dëgg la.
Évaluer waat sa bopp, xoolaat sa bopp: est-ce que li ma jot a def baax na ou pas? Lan laay dëgmal ëllëg? Est-ce que danaa fekk at mi ou pas? Bëri na kuy feete anniversaire am fekk muur nañu ruuxam ci jour boobu te yëg ko. Kon nag Yàlla dimbali ñu rek ba li ñu weesu mu baax. Li ñu dëgmal tamit baax. Li ñu dëgmal tamit baax, parce que ñag nit mbalit la de. Il faut muy bale boppam.
Waaw.
Waaw, nit mbalit la, il faut ngay bale sa bopp.
Dëgg la.
Boo dul bale sa bopp da ngay tilim. Te bu néegee néeg bi dootoo fu mën a toog.
Nooy balee sa bopp?
Fexe ba li nekk ci yow bàkkaar. Xam nga heure boo bàkkaaree, Yàlla day jël bàkkaar bi def ko ci biir xol bi, mu nekk benn tomb bu ñuul. Nuqtatun sawda. Léegi bu demee ba muur xol bi, nga faatu. Moo tax del jékki-jékki di bale sa bopp. Ni ngay balee sa bopp ci istixfaar, di jéggalu Yàlla. Astaghfirullah, salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nga julli ci moom benn, mu julli ci yow 100.
Wala noo ko mënee rek.
Noo ko mënee. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Yaa ngi bale sa bopp.
Fi ñu war a balee suñu bopp bari na, mais ñun dañuy fàtte balee suñu bopp, dañuy gën a jël mbalit bi di encaisser rek. Moo tax ñuy tilim rek.
Wallaay dëgg la.
Yàlla nañ Yàlla dimbali Njaga.
Jërëjëf waa Sen TV officiel. Mbeen moomi Daani Touré, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Marco Diop Ngom, maa ngi lay ziar. Baye Talla Fall, sama doomu baay, maa ngi lay ziar bu baax. Fatou Loum, ñu ngi lay ziar bu baax. Bousso Diouf, ñu ngi leen di ziar bu baax. Adja Ndack, ñi say soppe lañu, tabaarakallaahu. Ñu si bari, kenn ku nekk yaa ngi waxte wane sa mbégte ci oustaz ak sa mbégte ci Adja Ndack. Bala maa ñëw ci thème bi, ñu teg reportage bi, dama lay poser benn question boo xam ne damaa jot ay vidéo am tey. Ñu bari dima ko partagé. Dafa am série boo xam ne dafa am ku ñëw ci jàkka ji ñaan ci soxna. Benn waay moo ko posé question ci vidéo, ñu partagé ko, ñu bari bari. Nee na daf li ko jaaxal mooy dafa am benn série, joxe woon na turu série bi. Nee na dañuy takk jabar ci théâtre bi. Nee na dem ci jàkka ji ci théâtre bi. Nee na kii ñaan si ñaan ci wàllu góor gi am ay seede. Kii maye ci wàllu ku jigéen ki teew ami ay seede. Imaam bi war a maye teew. Nee na kii ñaan ñaan comme ni mu ko miinee ci jàkka yi. Kii maye maye comme ni mu ko miinee ci jàkka yi. Imaam bi seede ko comme ni mu ko miinee ci jàkka yi. Xutba comme ni mu ko miinee ci jàkka yi. Mu ni sëy woowu ndax wér na wala wérul?
Léegi sëy bi nag, sëy bu atte bu doy waar, atte bu doy waar la nag. Donte nee na ñett yi boo ko kafee dëgg la, bu dee dëgg la dëgg la. Fi nikaax wa talaax wa rajaa. Fase boo ko kafee jeu ko dëgg la, sëy boo ko kafee dëgg la, fayda boo ko kafee dëgg la. Waaye nag attention, parce que sëy bu ñu joué ci théâtre, kilifa ya war a teew, est-ce que ñoo teew?
Ñoo ndax ñi war a maye ñoo maye?
Est-ce que ñi war a maye ñoo maye? Xam nga booy joué mën ngaa jël fii, jël fee, jël fee boole. Kilifte fi ñëw ñaan si duñ, est-ce que ñooy effectivement, est-ce que ñoom la ñuy wax dëgg lañu la, est-ce que foofu kilifa yi war a ñaan ñoo ñaan?
Est-ce que jeeg ay bu dee jeeg nag la?
Ah.
Bu dee jeeg ci théâtre bi, ki ñuy mayee jeeg la nag.
Dañ koo joué ci théâtre rek, mais du dëgg.
Mais wérul.
Wérul, parce que sëy bi li ko war a lal du ko lal, dañ ko joué rek.
Man su ma amoon soxna muy théâtre, muy artiste, may artiste, ñu bokk même série.
Waaw.
Série bi ñu ne ma da nga cee war a fase sa jabar. Te rôle biñ ko jox li ngay wax ne ah sa ñu te bañ a génn. Defar ko, defaral. Li nga wax neex na lool. Abbas, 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 del xool sa micro yeeg son yi yow it nag. Yaa ngi dégg. Léegi nag micro oustaz ko réer fi mu toog. Xam nga lii nag neex na, oustaz yi dañoo xoromu. Adja Ndack, léegi nag problème mooy question bi ma koy dóor moom mooy lu garaaw la. Mooy man artiste la, sama soxna di artiste. Man Abbas mooy sama njaga, mooy sama njaga nduur, mooy sama ingénieur de son. Abbas maa ngi koy ziar, ku baax, ku sawar wax dëgg Yàlla ci liggéey bi. Nit ku baax, ku waaw, mag mu yaru la. Wallaay mag mu yaru la, mag mu yaru la, mag mu yaru la. Léegi nag question bi may posé oustaz mooy man artiste la, sama jabar di artiste, ñu bokk benn série di jouer. Adja Ndack, réalisateur bi wax ni ma yow da nga war a fase sa jabar ci série bi. Ma fase sama jabar ci série bi. Fase googu day tàbbi wala tàbbiwul?
Soo ko fasee ci biir série bi tàbbi na, donte da nga koo kafee, dañ koo joué. Fase dañ cee sévère. Sa jabar ji nga xam ne yéenay sëy, ngeen bokk di joué benn série, bu la réalisateur bi ne fase ko, nga fase ko ci biir sëy bi, fase ba jàppal ni am na fase. Waaw.
Sa jabar la.
Tàbbi na, sa jabar la. Bokk la koo xam da nga koo àbb kii, da ngeen di sëy, buum moo leen boo leen boole. Am na yoo xam ne buñ la ko doon géeloo sax, da ngay dem gëstu lu si diine wax bala nga koy géer, parce que fase, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même boo ko fasee, boo ko kafee dëgg la, rawatina loo joué ci biir série ni ko fase naa la, jaar ci yoon bi, jàppal ni am na fase.
Pour jeexal question bi rek, xam nga yenn saa yi da ngay joué benn série, nga andi sa doom. Nga andi sa doom. Léegi ki ñu doon mayee, bu dee man maay bàyyam te bokk ci série bi. Maa ngi nuyu Père Lamine Ndiaye. Comme exemple, Père Lamine Ndiaye andi doomam pour mu bokk ci série bi. Ñu di ko maye, Père Lamine Ndiaye war a maye daal ni sama doom may naa ko.
May ko wér.
Njaga Faal. Ñu xutba ni ñu xutbaa comme série bii. Subaa ndax maye googu day wér wér wér?
Su fekkee la composé li composé say kilifteef ya war a maye ñoo ñëw.
Non, man sama doom la.
Sa doom la.
Waaw.
Moom it Ay kilifaam ñëw, ngeen joué ko série, joxal ko ci biir série bi.
ay kilifaam ñëw.
Maye ko, xutba ko, def lépp loo leen ci war a def, sëy bi fa sëy bi nag bi charte il faut que yéene am ci.
Ok.
Problème dang mooy do ajow leen ko ci yéene.
Waaw, lu tax man may sëri kon, man may sëri ak sama jabar, yéene gi mooy théâtre képp?
Non, xam nga fase yonent bi daf ci sévère. Xam nga divorce yonent bi la ni kenn du ko café. Xam nga njaga, théâtre yi kenn mënu cee wéral sëy parce que théâtre yi ñuy joué dañ koy joué uniquement. Ay théâtre la. Xam nga théâtre ak réalité du dëgg.
Mais man su ma ci fasee moom.
Moom boo ci fasee moom tàbbi na.
Muy sa jabar yoonu Yàlla.
Te muy sama jabar yoonu Yàlla, waaw.
Te muy sa jabar yoonu Yàlla, mais boo ci joué pour sëy nii rek def ko ci biir sëy boobu Théâtre la.
jaru ko nag. Théâtre rek.
Man la wax dëgg Yàlla, bu doon théâtre sama jabar lañ ma jox, su ñu nee ma faseel ma toj verre.
Bu doon sëy yu bari day fasu ci théâtre bi. Kon ba ma takkee sëyu bàjjen ba. Xam nga polygame man maa ko téewoon.
Waaw.
Sëyu bàjjen bàkk bu doon loolay fasu, kon sëy ba fasu na bu yàgg te dañ ko joué rek.
Jërëjëf mbokk yi, ay leeral la, ay vidéo yi ñu jot partagé ko. Dafa am ñu bëgg xam-xam yoo xam ne vraiment dañuy laajte te vidéo bi xaw ma waa ju ko def, mais ku bëgg xam-xam la. Parce que sixième sens am li mu ko jox rek moom mooy ndax wér na wér a wérul. Oustaz Ousmane Mbaye leeral na ko, mooy sëy ba wérul, waaye bu dee sa jabar la, bu dee sa jabar la ngay jëkkëram ci biir série bi, boo ko fasee fase tàbbi na. Mbokk yi, dañuy daal di ñëw rek directement rek ci waxtaanee ko, mooy li ñu tàmbali woon démb. Pour gagner du temps bañ a teg reportage bi. Moom mooy sëyu mag ñekk xale yi. Gis nañu ay xale yu góor yu baree baree bare moroomu maam si seen entraînement yi, seen solo yi, seen maccu tuñ yi, seen appartement yi, seen sañse yi, seen parfum yi, jëmale wuñ ko seeni moroom, mais ci ay mère lañ ko jëme. Lan moo tax loolu? Dinañ ci dikk. Waaye gis nañu ay mère yoo xam ni seeni parfum, seeni sañse, seeni tusngal lañ koy wax, seeni tusngal, ah yooyu yëpp fañ koy jëmale mooy ci seeni moroom yi doom. Duggaguma ci araam na wala araamul, mooy yan conséquence moom moo ci am. Démb waxtaan nañ ci lu yaatu, dañ ciy gën a ñëw tey. Ndax sëy woowu dina dem souvent wala du dem? Mais sëy yooyu lu tax ci biir kër yi, ndax dina yëngu wala du yëngu? Ndax sëy yooyu mën naa neex ne ñaari jànk bu góor ak bu jigéen mën a àndee, wala sëy yooyu tamit lan la ci lislaam wax? Dinañ ci ànd ak pa Ousmane, oustaz Ousmane Mbaye, moom ci diine ak jamono lañ koy woo xalaat ak diine. Mais Adja, démb ñoo ngi woon fu am solo. Sëy yooyu ndax souvent dina dem?
Ça dépend ci ñaar ñi ko sekk. Parce que des fois ñu gis benn paa bu mag takk xale bu jigéen bu ndaw, mais sëy ba sax yi gën a neex sëy xale jigéen yi tolloo, ñaar ñu góor ak ko jigéen ki tolloo âge, parce que kenn ku nekk dafa am lu muy bàyyi. Paa bi dafay am lu muy bàyyi parce que toujours mi ngi am xel ne man takk naa xale boo xam ne mën naa ko jur. Donc il faut ma am ma may ko clémence tuuti, il faut ma koy accepter yenn yi, yenn caprice yi, parce que xam ne xaleel la. Il faut ma koy jéem a initier di ko indi ci sama jikko ba keroog muy mel ne ma neex. Parce que sëy góor bu ñu lay joxee jigéen pour nga yaraat ko la, dolli ko jikko. Suñ demee ba jigéen di yar góor, àddina wëlbatiku na, àddina wëlbatiku na njaga. Mais dañ daan fab góor ne dañ la ko jox nga mottali yaram, mottali diineem. Nga gis jigéen boo xam moo ëpp diine borom këram, am jigéen boo xam moo ëpp vertu borom këram, moo koy ëlbati, moo koy defar, di ko jàpp ci nii nga war a def, nii nga war a def. Te ba àddina yi baax dañ la ko jox pour nga mottali ko. Mais donc des fois sëy njaga, xanaa xamu ne cofeel amul âge. Cofeel amul âge, sentiment amul âge. Des fois nga gis jigéen bu mag a mag a mag nopp koo xam ne moroomu doomam la, moom mënul xam sax peut-être raison bi tax mu bëgg ko. Mën na am ñoo xam ne nag ay problème de vice la, dafa am lu ci baree baree bari vice la. Dafa am ay mères yoo xam ne duñu am vice su xale, soit am nañu une enfance boo xam ne heureuse melu ni leen neex, wala sëy nañu sëy boo xam ne amuñu ca bànneex, ñu koy dabu ji di ko seet, yaakaar ne xale bi toll ci digg dooleem mu leen ko mën a jox. Loolu dafa bari ay vice de forme, dafa bari ay pàcc yoo xam ne dañ ko ci tas. Kii nga xam ne vice la, sëy ak xale moom mooy vice am. Bien que mën na am sa jëkkëru paa bu tolloog moom, mais xale la bëgg.
Xale la bëgg.
Am koo xam ne nag sentiment pur moo ko ci boole. Dafa am nattu daje xale rek bëgg ko.
Bëgg ko, voilà.
Bien que moo ko mag wala mën ko jur, daf ko bëgg.
Da koo bëgg.
Te Yàlla tax yëg na ko, sentir na ne xalaat na sax pour daw relation bi.
Mais lu mu dàq-dàq dafay revenir ci moom. Loolu beneen facteur la. Am koo xam ne nag jaar-jaaram ci sëy neexul. Mu bëgg a dabu la mu ñàkkoon wala mu am. Xam nga, des fois dañuy waxtaan kii amul plaisir u sëy, parce que au Sénégal ñi ngi wax mais Njaga bari na 80% des femmes yoo xam ne amuñu plaisir u mariage.
Dëgg la.
Dañuy dem nii rek di sëy, cafar cafar yi, jaagar jaagar yi wax, mais amuñu plaisir, parce que li am solo, le nœud du mariage mooy la communication.
Surtout.
Te communication des fois su manqué ci ménage dafay répercuté wu ci seen comportement de tous les jours.
Dëgg la.
Te sëy warta am tabu. War nga seet moo tax bëgg ak naw ki nga nekkal am solo. Parce que soo ko bëggee naw ko, da ngeen di toog di waxtaan, kenn ku ne xool li mu bëgg mu wax ko moroomam, parce que am na ñoo xam dañu am complexe. Am na jigéen ñoo xam ne li ñu bëgg mënuñu ko wax seen jëkkër, dañu am complexe am.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne defe nañ ne buñ leen ko waxee frustré leen. Am na góor ñoo xam ne dañu am ay un orgueil mal placé. Soo leen ne lii baaxul wala li nga xool sax ñu gis ci seen bopp, yóbbu taawil ko, mën ko indi ci beneen façon. Pour éviter loolu nag, jigéen ñi dañuy adopté ci situation bi ñu am te gënalu leen.
Dëgg la.
Te loolu nag c'est grave. Di leen am fu lay waxtaan. Su góor amee am fu lay topp bànneexam, am leen fu lay topp seen bànneex. Parce que loolu mooy àdduna.
Mais Adja, lu tax gis naa ay paa yoo xam ne dañuy takk ay gone te du andi coow?
Du indi coow parce que dafay am mbëggeel. Parce que des fois ku mag ki, paa bi dafay apporter xale bi benn moral boo xam ni amu ko ci xale bu góor bi. Xanaa xam ne Njaga, bëgg nit di nga gis ko nga bëgg ko ngeen say dëgg la. Mais dafa am les petits gestes qui font l'amour. Dafa am li ñuy wax, li tubaab di wax attention soutenue. Mooy xool sa dàll, xool ni ngay sol sa daal, yow de sa robe bi nga soloon dem moo dàq, wala kaay ma defaral sa fermeture bi. Ah, man sama xale bi tey, sama xale jonga mi dafa rafet de, waaw ku la leet nangam nangam. Ces appréciations yooyu, gis nga touche yu ndaw yooyu ñuy apporter. Boo toogee, ah, bala maa lekk nga lekk. Boo tegee di dem di indi ay jeux yu na noonu, ñëwal, yow laay xaar, man boo lekkul du ma lekk.
Walaay, walaay.
Xam nga jigéen dafa bëgg ku ko yëg.
Walaay, yëg.
Jigéen dafa bëgg ku ko choyer. Jigéen dafa bëgg ku ko apprécier. Te léegi les hommes n'apprécient plus. Da ngay gis ku léttu ba mu ràpp, jëkkëram du xam ne dafa léttu. Da ngay gis ko am bouton ba mu wér, jëkkëram du ko xam.
Walaay, dëgg la.
Am na góor ñoo xam ne boo changé les de toilette sax xam nañ ko. Yow de temps bi ngay diwoo mais moo ko gënoon.
Waaw waaw
Mais temps wala temps yi da ngaa leer, mais temps yi looy diwoo. Xam nga yooyu dafa am solo. Togg ba mu neex mu la léegi li nga togg neex na vraiment, tey jii dama war a yokk, wala nga am ne ci état. Parce que des fois nga am jabar mu ne ci état. Mu nga ne temps yi dama war a doole, xaaral ma dem seet sa yaay may ko sama lii. Même bu dee 1000 wala 2000, c'est un geste. Loolu nag xamuñu ni mooy téye jigéen ñi, c'est pas l'argent.
Déedéet.
Château bu rafet, oto bu rafet.
Am nag lu ko am
xaalis bi ñu lay jox tegal la million dépense du affaire bi.
Déedéet, du foofu.
Am na lu muy wër lu ko manqué, loo xam ne mën naa daje ku sol daal di carax ca mbedd ma, mu apprécier ko appréciation bu wëlbati boppam. Loolu na ci góor ñi bàyyi xel.
Dëgg la.
Attention ci seen jabar, parce que góor mooy assurer jabaram. Góor mooy may jabaram assurance. Di nga gis femme bu jekk sax, mais day yoggooral di dox ndànk, mel ni ku complexe, mel ni ku ragal nit ñi, alors que dafa war a nekk ku free, nekk à l'aise, doo nekk góor bu lay frustré ba mag yow sa waaye sa poudre bi dafa bari, waaye am na noo ko mën a waxee.
Walaay dëgg la, waaw, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Sa robe bi dafa rëy wala li nga ñaw lu kii de jàpp la, mën nga am na noo ko mën a waxee. Mën na sañ sa sax lu la kii nga ne te ngaa changé sa kii bi nga solo keroog ni mu la jàpp.
togg bi Sama waa kër dama leen ni boo leen toggee bu safee xorom bu ma leen ma ko wax, ndax boo leen ma ko waxee ci laay bàyyi xel ni am na xorom.
Mais c'est la triste réalité.
Wallaahi.
Loolu nag jigéen daf ko soxla. Xoola dem liggéeyi wala nga dem liggéey ànd ak moom mu liggéey, wàcc daw ñëw sangu, def marinière am, defar reer lal, même bu togg rangé indil la, def dessert, def sa yëf teg ama chéri sonn nga de, mais neex na Yàlla la ko njaboot fay, sedd na xol.
Wallaahi dëgg la. Tabaarakallaa.
Wérul feebar waaye sedd na xol.
Seet ka sedd xol.
Yooyu moo tax nag sëyu mag ñu bari di réussir là où les couples des jeunes ont échoué.
Dëgg la, parce que dañuy xam.
Waaw.
Adja, jërëjëf, dugg nga ci point yu bare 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 bare. Adja, man li ma xalaat ci conséquence su sëyu jigéen gu mag ak xale bu góor bu ndaw mooy doo def, doo noos, doo def lune de miel, doo seetu, ndax moment boobu da ngay topp commentaire yi, ku wax nga tontu ko. Beneen bi mooy doo doxantu, ndax boo doxantoo ñaar ñu wax sax da ngay defee ni ci yéen ñaar la ñu nekk ci conséquence yi. Beneen bi mooy kenn du la ñaanal, ndax ku la ñaanal nga defee ni dalaa gaaruwaale. Ah, sëy bi Yàlla na Yàlla barkeel ba ngeen am ci doom. Ku la ko wax nga ne daf maa gaaruwaale, mooy kenn du la ñaanal ci conséquence yi. Beneen bi moom mooy mën na andi jaxasoo ci ay famille, parce que xale bu ndaw Dañoo ñaanaloon yaayam ni ko Yàlla nga dégg njaag. Mu takk meer. Yaayam tamit bu ko bëggee point daan ko sa jabar na sëy si, te mag ñi duñu sëyi. Day andi loolu, dafa bokk ci conséquences yi, di andi ay problème. Beneen bi moom mooy seen xuloo yëpp xamoo sa bopp la. Diggante xale bu góor bu ndaw ak mag ku jigéen, duggaguma ci paa beeg xale. Problème bi fii la, mooy seen xuloo yëpp xamoo sa bopp la. Cooli cooli ku ci wax sa morom da nga naan xamoo sa bopp. Mais bi danaan xale bi parfois yow xamoo sa bopp, xale bi tamit danaan ko xamoo sa bopp. Yi nga boo demee ba gëstu xamoo sa bopp ci ay at rek la ñuy waxantee. Est-ce que comprendre ak dama laa arrangé mooy moowu xamoo sa bopp. Léegi nag sëy bu bëree détail, bu bëree détail ni mu waroon a neexee du ko neexee. Te sëyu jigéen gu mag ak xale bu ndaw day bëri détail. Ñaareel bi, bëri na ku dem ku takkoon meer gëj fa, ñu laaj la lu tax, nga ne dafa am ay rab. Amul ay rab, doomam yi ñooy ay rab, doom yee la fa dàqee.
Dëgg la.
Ah, bëri na xale bu góor bu takk meer di fa dem di fa ayante wala mu dëkk ak moom, day jeg ba si ak raar fa. Suñ ko laajee lu tax, mu ni dafa meer bi daa am ay rab. Fekk amul ay rab, doom yi ñooy ay rab, ñoo la fa saaga, ñoo la fa menacé, wala ñoo la dóor teen sañoo koo wax.
Dëgg la.
Wala ñu duma la sañoo koo wax. Moo tax sëyu jigéen gu mag ak xale bu ndaw dafa bëri ay conséquences yoo xam ni, xam nga lu lay arrangé mooy ngeen dëkk appartement yéen ñaar kepp. Te boo amee ay doom, yow ku jigéen ki mooy dañ am sañ-sañu di ñëw di la seet si. Te bu ñu mayul seen baay bu ndaw boobu jàmm, bu ñëwee fekk ko mu sol kilot, da ngay xeeb sa yaay. Am na noo xam ne boo ko ñëwee fekk ko sa papa, da ngay dem dootoo xool ni kii sa papa ju ndaw la, mais da ngay xool sa moroom la. Est-ce que comprendre? Boo toogee mu ni sa yaay mais mu ndox sax, nga ne lu tax xale bii di yónni sa yaay, fekk yónniwul sa yaay, jabaram la yónni. Conséquences yooyu nag si sëy dafa bari lool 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 lool. Oustaz.
Waaw.
Boo boolee li ma wax ak li Adja wax, nga boole ko diine ji.
Waaw, xam nga ci côté jamono moom, franchement. Mais nag jamono lu jar di topp la quoi.
Waaw.
Parce que diine moom franchement dafa am solo. Texte yi du changé nag. Texte réel yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind moo nekk, du changé.
Mukk.
Diinu naa haza mabniyun ala nuqul la ala al munasabat al la yonent bi wax. Nee na diine ji dañ ko tënk ci ay texte. Texte yi du changé. Jamono ju mënti ñëw, texte yooyu mooy valable.
Dëgg la.
Xanaa ñi nga xam ne dañoo saay-saay te daan làqatu ci jamono yonent bi ñooy làqatu ci jamono ji. Parce que même téere yi am na ay saay-saay yoo xam ne bind nañ ci.
Walaay dëgg la.
Du loolu lii rek dëgg la. Du xadis bi ñu la wax rek dëgg la. Ba problème mu mariage bi nga xam ni tukkal na àdduna Sénégal, ñëpp di ci wax, dafa am côté boo xam ni ñi xam àdduna, jàng àdduna, duñ ci d'accord. Am ñoo xam ni dañoo rangé wu rek ci côté diine taxaw fa. Duñu dugg ci cadre àdduna. Am ñu boole ñaar yëpp.
Dëgg la.
Ñu boole ñaar yëpp nag ñoo dégg jamono. Dañuy wax ni jamono boo ñëwee fekk ñëpp di def taatu nen, defal taatu nen.
Dëgg la.
Soo ñëwee ci dëkk boo xam ñëpp dañuy màtte, même boo màttewul signal ba xam ba ñu xam ne am nga bët. Moo tax man oustaz Ousmane Mbaye, li diine wax contre ma ko, mais conséquence bi nekk ci biir sëy bii dana garaaw te dina ëpp.
Ah.
Parce que si am na loo xam ne logiquement bëri na lu la diine jox, mais doo ko jël njaga.
Dëgg la. Ah, yaa nag wax na ko démb.
Xam nga oustaz yu bëri dañuy ñëw rek taxaw ci texte bi noonu.
Waaw.
Te gis nga 25 ans wu yonent bi ak 40 ans wu Khadija, c'est différent, bokkul.
Dëgg la.
Yonent bi 25 ans la am ci suñu bët, mais moom mag Khadija ci doole.
Wallaahi fa laa bëgg, waaye dee ko wax, waaye dee ko wax.
Waaw.
Parce que dañ koo bëgg a def royukaay te du foofu.
Bokkul de. Yonent bi 25 ans la am ci bët, mais moom mag Khadija ci doole. Parce que yonent yi Yàlla da leen di rof doole yoo xam ni mën nañu tenir ku ne.
Démb maa ngi naan ni yonent bi di màggee, góor màggeewu ko.
Bokkul ak noonu.
Déedéet.
Dama leen ci jox exemple bu ndaw rek. Sayyidatuna Aïcha, bi ñu koy jox yonent bi, 6 ans la am. À l'âge de 9 ans ñu may ko yonent bi. Mu am 18 ans, yonent bi am 63 ans génn àdduna. Aïcha dund 66 ans. Waxaaba anha laha xayun bi ami xanin tuufiyat umruha izaka fi wakami. Mais lan ngay wax? Da nga naan Aïcha xale la.
Waaw, déedéet.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ak ñun.
Déedéet, du ñun.
Yonent bi Yàlla daf ko mayoon loo xam ne mayuñu ko ñun. Dana ko woon yow koo gis jarul nga yónnee, takkal sa jabar la.
Lew na la. Wamraatan mu'minatan iz wahabat nafsaha ba mu jeex. Yàlla dañu ko ku bëgg rek takku ko.
Am na foo xam ne kenn du ko fa roy.
Kenn du ko fa roy.
Déedéet.
Léegi xale bii nga xam ne féetagul ci xottu nen. Mère bi am âge boo xam ni fu ne jaar na fa. Wala bu jaarul fu ne, exemple tey. Expérience bi mu am mën naa mbaal xale bi.
Waaw, ci expérience ngay waxee.
Ci expérience. Mais kooku kilifteef yi sax ñoo ci war a njëkk a taxaw. Ñu dañu bàyyi sëy bi jàll. Parce que conséquences yi nekk ci biir sëy bi mu ëpp. Te gis nga organe dafa am solo. Organu xale ak organu mag bokkul. Mën naa valable ci diggante góor ak jigéen joo xam ni magee nga ko yenn at yi, waaye du valable ci diggante jigéen boo xam ni gis na ni kii doomam la ci âge. Boo leen di comparé, àdduna di tukki.
Mbaa sët.
Mbaa sët, sëy boo xam ni kilifteef yi seen xol seddu ci. Sëy boo xam ni kilifteef te laa nikaax illa bi wali yi, sëy mënta fasu lu dul kilifteef.
Dëgg la.
Xale bi bàyyam moo gën a yee ci may ko wala ku mu yónni. Bàyyam bu nanguwul sëy bi, ku takk sëy bi, sëy bi baaxul.
Moom xale bu góor.
Xale bu góor bi. Parce que yaayam laa yasbutu wilaayatul mar'a, jigéen mënul nekk kilifa.
Dëgg la.
Lan la bàyyam wax ci biir sëy bi?
Pourtant nee nañu xale bi daa majeur, mën na maye boppam.
Déet, attends, attends, xale bi ñaata at la am?
25.
20 ans, 25 ans. Mais kooku am na kilifteef. Xale bu góor boobu mënul maye boppam.
Man la damaa wax sama waa kër ni leen xam nga lan mooy majeur? Mooy nga mënal sa bopp ba génn kër gi.
Xam nga.
Loolu na ngay majeur.
Waaye fii ak yaa ngi samay tànk yi.
Xam nga Xam nga
Majeur goo. Fii ak yaa ngi sama biir kër gii ma lay dundal. Gisuma ko majeur.
Ci cadre texte, boo amee 18 ans, boo xasee ba majeur, sa baay wàccoon ak yow.
Waaw.
Ci cadre diine, boo xasee ba majeur, sa baay wàccoon ak yow. Xale bi même bu fekkee d'accord mën naa dem takk ba pare woo baayam ni ko takk naa soxna, mais kilifteefu baayam dafay jouer ci xale bi.
Waaye nit day am kilifa sax. Xoolal.
Nit dafay am kilifa.
Munoo ni Ousmane bokkoo ak moom dara.
Voilà, moo ko moom.
Waaye nga wékku ko ni mooy sama kilifa.
Voilà.
Waroo def te yëgul.
Mi ngi noonu. Beneen bi benn muy ñaareel ba.
Waaw.
Mooy ñi àtte ni macha Allah jamaahiru ahlil ilmi yi àtte loolu xam nañ ni sëy amul âge ci diine. Man de njaga du ma fekk sama doom bu am 20 ans ma may ko mère boo xam ne am na 60 ans, wala ma fekk sama doom bu am 25 ans ma may ko ko am 70 ans.
Moo tax yaayu xale bi mu ngi naan lii de yéenewuma ko kenn.
C'est-à-dire que njaga am na
Yaayu xale.
Parce que njaboot la.
loo xam Njaga diine dañ ko, c'est-à-dire que dañ ko war di interroger muy xam nga alcharia hiya al masdar althabit lil ahkam wal fiqh huwa al qanun allazi yastamiddu min alcharia ma la yunasibu kullu asr wa kullu jil.
Njaboot la.
Dañuy wax ni fiqh day dox, tànk la yor di dox ci jamono yépp. Sharia moom dafa nekk al masdar althabit lil ahkam, du àtte, du changé. Waaye fiqh nag macha Allahu taala du changé, waaye mën naa méngoog jamono yi, jamono ju ñëw mën naa méngoog moom te du tee tegsam du ko wàcc.
Mais oustaz, li ma doon laaj démb, li war a doon suñu waxtaan, suñu discussion mooy man dama ne bari na lu la diine may toog war nangu.
Dëgg la.
Dëgg la.
Valable. Ni lii c'est valable, diine nangu na ko, validé na ko, mais war nangu. Ma ñëw ci cadre yaay ji jur doomam ak baay bi jur doomam, yar ko, tàggat ko ba mu mën dara, di dem di ñëw, xëy takk jabar, ñoom ñëpp kenn d'accordu ci. Même su ci diine d'accordee, waaw, àqu waajur ak doom fan lay féete?
Ok.
Merci beaucoup pour question. Xam nga nag dafa am foo Waajur du fa ak doom buñ fa duggee rek ci cadre sëy.
Macha Allah.
Xam nga xale bu xasee ba majeur ci diine nag, diine neew ko da ngay xool li sa waajur bëgg ci ki ma bëgg nga takk nga def ko.
Ok.
Foofu moom waajur amu fa benn gi, parce que diine dañu kee dafa majeur, jot na baaleex, mooy xool ku ko neex nag mu takk ko.
takk
Dañu tere sax yow nga forcer sa doom ni ko takkal diw. Xam nga ngërëm googu buñ ko fa dugalee rek problème yu ngan dina am, parce que waajur bu mën neen sama doom de sama xol du sedd ci moom ndax dama ko ni takkal sa doomu bàjjen bee mu bañ. Alors que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu say choix la, ku nekk ak choix bi nga def, quatre choix lañ la tegal. Benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko daa am ku ma bëgg ci waa kër ansaar yi.
Ma bëgg ko nag, bëgg koo takk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ndax xool nga ko? Mun ko déedéet. Mun ko demal nga xool ko, boo paree nga def sa choix. Wa inna fi a'yunil ansaari la shay'an. Mu ne ko bëtu ansaar yi am na feeling bi fa nekk. Kon gis nga, wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Gis nga premier objectifu sëy, Yàlla nee na mooy cofeel. Nit boo ko bëggee, sa parent ni la takk ko, mën na nekk. Waaye bu dee sa parent nee na la bul ko takk ndax bëgguma ko, Ah, soo ko bëggee nag dañ lay bàyyi nga dem de.
te yow nga bëgg.
Xam nga lu tax? Baal ma rek ma daane.
Aca wàcc, bismillah.
Aboubacar ni Siddiq, Abdullah ibn Aboubacar dafa am doom, mu ne ko fasel doom ci. Mu fase ko ba pare di jooy. Mu fase ko ba pare di jooy, bind ay abyaat marsiya: falam ara misli tallaqal yawma mislaha wala mislaha fi xayri jurmin tutallaxu laha xulxun jazalun wa ra'yun wa maxtidun wa xalqun sawil fil xayaat wa mastixu. Bàyyam ni ko raajeexa boog fayli ko.
Ah waaw.
Mu ni ko musuma mu ni ko musuma gis xale bu rafetee nii, taaru jikko, taaru jëmm, taaru askan, sama baay ni ma naa ko fase.
Ah
Musuma gis ku mel ni man tamit ci taaru jikko, ci taaru askan, ci diine ak baay bu tedd, may fase ku mel nii. Kii am na jikko yu tedd, am na taar, am na askan, tànn naa ko ba pare sama baay ni naa ko fase. Abubakar ni ko raajeexa kon faylu ko.
Tam fay li ko, tabaarakallaahu. Jërëjëf, ñoo ngi nuyu Serigne Asek borom ndigal, moo ngi ñuy ñaanal ci at mi, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Borom ndigal Serigne Asek ca Cenaba. Waaye tamit di nuyu suñu benn frère, di ko encouragé bu baax, muy Moustapha nekk ca Zik FM bu Thiès. Ñoo ngi koy nuyu moom it bu baax a baax a baax a baax. Marco Diop Ngom defe naa ni moo bind ni souvent sëy yi ñuy mayante ci série yi, bu ñu fàtte ne dañuy changer turu artistes yi. Mu ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am keneen comme ma message ni ma lu tax ngeen di wax maire yi takk xale yi te waxu leen paa yi takk xale yi. Adja Ndak, dinaa ñëw foofu. Ma mais daf bi ñu nee maire yi takk xale yi moo tax conséquence am. Li tax ñuy waxtaane maire yi takk xale yi mooy bi nga nee rek moom bi muy message ni maire yi takk Xale yi te góor a war a takk jigéen.
xale yi.
Merci.
Bu ñu demee ba jigéen di takk góor, moo tax ñu andi thème bi nag pour war koo waxtaane. Beneen bi moom mooy góor bi takk xale yi dafa am ñaar. Gis nga, góor mooy kilifay jigéen.
Jërëjëf.
Kon war na koo mat kilifa na doon ci ay at wala ci ay wala du ci ay at, waaye ci xelam. Waaye góor mooy doon kilifa. Te kilifa nag at ki muy yilif ci ay at bokku ci.
Dëgg.
Démb am na mag mu doon takk ab xale, nga ne xoolal paa bi, xale bu ndaw bi muy takk. Bi ngeen demee 7 ans après ci nga xam ne xale bi kat bi paa bi doon takk démb tey mag la. Boo dee xool sax mooy ëppi daraja paa bi, parce que volume yi jigéen day gaaw di développé wu, ay atam day gaaw di yéeg, mais yaramam day gaaw a doon kilifa. Te jigéen bu sëyee kilifa day doon kilifa.
Dëgg la.
Waaye jigéen bu sëyee xale day doon xale. Ñuy bañ nag jigéen bu wàññi ay, maanaam wàññi sa daraja yow,
jox ko xale.
Di ko jox xale. Te bëri na kuy jigéen bu dem sëy xale, xale bi day tolloog sa doom bu jigéen wala sa doom bu góor, mu am ay conséquences yu si am. Bokkul ak góor goo xam ni dafay bàyyi doomam bu góor bu dem takk moroomi doomam, dina am ay conséquences, waaye kilifteef kaa tax sëy ba di dëgër. Adja Ndak, lu waral rek paa yi bëgg xale yi, mère yi bëgg xale yi?
Loolu nag moom.
Man li may xale moo tax ba bëgg koo laajte, parce que kenn mës ta fëgg sama bunt. Man kenn mës ta fëgg sama bunt.
Njaga day yàqaale bu dee ba ci biir day yàq, mais loolu peut-être Njaga mën nañ ko laaj ñi ko dund.
Waaw.
Mais li nga ciy xalaat ci bu njëkk, li nga daan gis ci paa yi daan ko def mooy ñu am seen ay soxna yoo xam ne dañu ànd ci ndaw ba benn âge bi. Mais ñoom tam ñu jël âge la ñu mënoon mënatuñ ko jot ba ñu amoon temps li ñu doole ja ñu amoon ba mën a daw togg yàq indi lalal leen, yooyu mënatuñ ko. Dem nañ ba toll ci am goro. Mu dem ut jabaru xale boo xam ne mën na leen a supplier ci tâche yi ci biir kër gi. Mag ñi lan lañ ko jublu woon? Maanaam wàcce seen soxna yu mag yi ci daw dem marché, Ci fóotal ko yéreem, ci woo ko mu daw ñëw, ci mu feebar mu mën a fanaanoo, mu mën ko jàppale. Yooyu yëpp lañ ko daan dajale. Ñoom ci cadre boobu lañ ko jële woon. Paa yi ci cadre boobu lañ ko jële woon. Léegi nag dañuy dem ba paa yi dañuy dem ba nekk ay mag, mais mel ne xale yi mujj a xew ak ni macha Allah ni ñu précoce ak ni ñu jongamaa, dañ cey bëgg am ñoom it.
Waaw.
Dañ ciy bëgg dund, bëgg a wàññi seen at ba tolloo ak ñoom pour dund ak ñoom. Ñaar raison yëpp daf ci am.
Dëgg la.
Yii paa yi ko daan def mooy muskàlla fi am seen kër, ànd ak seen ñaari soxna ba nu màgget, ñu jëm jël xale indi teg ko ci kër gi. Muy xale bu féroce, mën a raxas, wàcce leen ci togg bi, lal, indi defar. Bu góor gi feebaree moo koy toppatoo, ànd ak moom hôpital su bëggee def garabam. Yooyu yëpp paa yi taxoon ki nga xam ne daf koy def ngir bëgg bànneexu bakkanam. Mooy dem na ba mag, am na moyen, mais xale yi xew jonga ma na.
Jonga ma nañ lool.
Xale yi xew dagg benn dagg amul fenn. Mën naa wut ci genn gone gu baax te ko saabi di ko wétti ko. Yooyu yëpp mën na nekk, mais am na ci ñoo xamante ni par vice la. Vice la, Njaga, li ma la wax rek.
Vice la, vice la.
C'est valable que ci ku góor, c'est valable ku jigéen. Parce que da ngay gis jigéen buy sëy ak borom këram, du nekk âge bu mag torop, comme mi ngi indi Seydina Aïcha ak Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Mais xoolal, da ngay xool âge bi mu génne àddina ak âge bi mu ko bàyyee. Te am na ñu dund loolu te sëy ñoo yonent te ba léegi amatuñu jëkkër.
Déedéet. Wallaay dëgg la.
Kon le besoin animal ne se fait pas sentir. Kooku sëyu la xale pour am ci bonheur. Nga gis koo xam ne âge bi mu tàggoo ak borom këram, natt na ni ku tolloog moom dootul mën a sëy ak moom.
Déedéet.
Mu suur ñëpp.
La ilaha illallah.
Sëyatu la kenn.
Ah.
Téye boppam. Mais am na ko xam mun ko.
Déedéet.
Am na jigéen boo xam ne faaw mu fo.
Foo.
Faaw mu dund.
Waaw, koo bëgg.
Waaw, loolu c'est vice la, question de vice la. Xale bu ndaw beeg chauffeur bi taamoon ci palanton ba, parce que ñoom ñëpp ay nit la di ay doomu aadama, mais bañu ci kenn.
Dëgg la.
Yooyu daf ci am ci ay femmes yoo xam ne elles sont de mœurs légères. Yàlla leen ko bindee, su dul kii di keneen ku mën a doon.
Loolu ay dëgg la.
Donc yooyu dañ ciy tenir compte, dafa am. Muy benn facteur. Am koo xamee nag dafay gis nit rek bëgg ko te Yàlla tax.
Waaw.
Bien que moom moo ko mag, mais mën nañu ànd ci wàllu sëy parce que seen taay tolloo na, doo xam sax kan moo mag.
Waaw, doo xam, waaw,
boo xalaatee sax mën nga ni ko góor ko mag, loolu sax mooy grave.
Waaw, loolu garaawul.
Loolu sax mooy grave parce que kenn ku nekk am nga maturité mu mën a gérer sa bopp.
Dëgg la.
Mais mag mu mag a mag ba mag am 60 ans, 45 ans, 55 ans, sëy xale bu am 25 ans, kooku man bu dul problème mystique, man mënuma comprendre lan la.
Lan la, waaw, kenn xamul mu doon.
Parce que nag lu ne mën na am. Nit ñi lañ leen di wax.
Wallaay dëgg la.
Ay tegtal, ay yëf, ay lu mu gis wala lu ko Yàlla xamal. Mu ne mu dem ànd ak xale bu ndaw, mais fa mu sëyee xale bi mën na faa gis kàllaf.
Waaw.
Mu gën a kàllaf kii mu mën a àndal.
Dëgg la.
Te du yàq ci réputation dara.
Am na ci ay at foo xam ni waxuma ci diggante ñaar ñi, ah. Mais góor da koy toll, jigéen da koy toll ci ay at. Dootoo xool mbëggeel.
Waaw.
Foo jaamoo Yàlla wékk ko sa buum ngay xool.
Te Njaga sax dañ koy seet rek affaire jaamu Yàlla, mais man gis nga principe la boo xamante ne des fois doo ci d'accord. Parce que jaamu Yàlla appul am borom kër. Mais imaginez ki am 50 ans, 60 ans, borom këram génn àddina te xam ne ni dootul bëggee góor ni mu ko bëgg.
Mukk ci àdduna.
Mu dellu wàkkilu ci boromam di jaay, parce que je crois que jigéen quand elle est seule ci la jaamu Yàlla am di gën a apte.
Dëgg la.
Que mu dem jàkka wala mu dem jumaa def ko ci biir néegam la ñu gën a préféré. Te mu yéeg am ci maqaama yi ñam ci yëf yi, moom mu wéet ak boromam di ko jaamu Yàlla moo ëpp solo. Kon kooku dootul nekk affaire jaamu Yàlla, affaire plaisir la. Parce que il faut appeler les choses par leur nom. Wax moom dañ koy wax. Waaw, wax dañ koy wax rek.
Waaw, bakkan la.
Mais bu dee pour jaamu sa borom rek, man gis naa benn femme bu ma mës a toogal, mu ne ma tel âge bi ma toll bu sama kër borom génne àddina dootuma sëy. Te Njaga ba fi may wax ak yow amul borom kër.
Oh.
Te man xam naa ne dootul sëy surtout.
Ay dëgg la.
Am na ñu ko mën a wax. Parce que du loolu nga ciy seet.
Walaay gis naa ko.
Parce que da ngay dem ci dund ak moom, ci bànneex, ci neex-neex, ci nawlonte, ci ormalante ba yow kenn feese sulta ba pour yow góor amatul ci àdduna.
Dëgg la.
Kooku soo ko ñàkkee mën nga muñ jaamu Mais su dee nag da ngay wut affaire mottali jaamu Yàlla, loolu je crois que peut-être pour bañ a dem defi lu naqar Yàlla la.
Mën nga muñ jaamu Yàlla. Voilà.
Te booba mënoon noonu.
Te booba bakkan la.
Booba nafsu la.
Suba nafs la, waaye du jaamu Yàlla.
Li Adja Ndak wax, xam naa laay am lu ma ci cof tuuti rek. Parce que boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mos a àtte benn saxaaba boo xam ni yonent bi dañu in nu mu ko waxee, dafa wax ni maanaam sëy sarax la, sarax ku ànd ak sa soxna, ku takk soxna ànd ak moom am nga yoolu sarax.
Ku takk soxna ànd ak moom doxantu nii.
Bo non, sëy ak moom.
Waaw.
Yaa ngi jaamu Yàlla.
Ah, d'accord.
Am nga sarax, am nga yoolu ko saraxe. Ñu ne ko yaa Rasulallah.
Gileem nga saraxe.
Waaw, am nga yoolu saraxe.
Yoolu gileem. Ah déet.
Wa fii bud'i ahadikum sadaqa.
Sadaqa.
Ku ànd ak sa soxna am nga yoolu sarax. Waaye ñu ko yaa Rasulallah, ànd ak sa soxna am yoolu sarax. Mun ko boo ko defee woon fa xaram looy am? Mun ko bàkkaar. Mun ko moo tax Yàlla di la jox fi tiyaaba. C'est-à-dire que sëy bakkat da cee
Loolu tax man la yoolu gileem nga am wala nag.
Si.
Parce que fee boo ko fa defoon dañ lay duma.
Dañ lay duma.
Fii nag sarax si warta mën a doon ay saraxum soow ak.
Yool bu rëy.
Waaw, yool bu rëy.
Da ngaa boole ñaar. Da ngaa boole lazzatul istimtaax, mooy alxariza al jinsiya, bànneex, boole am ay jaamu Yàlla. Da ngaa boole ñaar. Yaa ngi jaamu Yàlla ci sa soxna, waaye yaa ngi am plaisir. Am na borom xam-xam bu wax nag, boo demee ci fiqhul islam bu adillatu ajaar nag woon liir naa ko. Waaja daf ne sëy daal du jaamu Yàlla, question de bakkan la rek. Ku ci nekk sentir sa bopp, keneen sentir ngeen sëy. Waaye boo ko dellee ci asl, boo ko dellee ci ahlu sunna.
Kon yow da ngaa wax ni daal, ni ma la déggee mooy mag ñi takk gone yeeg yooyu yëpp pour wàllu sëy sarax lañ ci buti, yoolu sarax.
Am nañu jaamu Yàlla, am nañu bànneex, ñaar yëpp dugg na. Xam nga lu tax mu nekk jaamu Yàlla? Yàlla noonu ba fi nee na bokk na ci samay kéemtaan man Yàlla. An xalaqakum min azwaajikum.
Xadis boobu ku ko soloo?
Xaaral, alxuraan la li ma lay wax nii.
Ah, li nga ma wax nii alxuraan Yàlla
Xadis bii li ma lay wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Moo ni wa
ku ko soloo, ku ko soloo, ku ko soloo?
Muslim.
Waaw kay, Muslim de moom xadis bu mu kii.
Dafa am xadis yoo xam ne
Waaw, Muslim moom jàmbaar la. Déedéet, Muslim moom xadis bu mu soloo rek jàmbaar la.
Xadis yooyu foo dégg ñu ni muttafaqun alayhi rek mooy ñëpp d'accord nañ.
D'accord nañ, Muslim moom jàmbaar la.
Kon sëy am na bànneex ci biir, mais am na jaamu Yàlla. Bu dee cadre mag mi nga xam ne moom moo dem ñu may ko xale tamit, kazalika, donte bànneexam mi ngi ci, mais Adja Ndak boo xoolee jaamu Yàlla mi ngi ci biir.
Waaw, mais xam nga jaamu Yàlla, li tax muy jaamu Yàlla mooy dafa nekk lu Yàlla validé.
Waaw.
Muy le mariage d'abord. Daf ko daganal.
Waaw.
Daganal ko ni siiwal ko pour bu ëllëgee bu nu àndee kenn du bàkkaar.
Dëgg la.
Gis nga loolu mu validé. Moo tax geste bu ci jëkkër ak jabar def muy nekk lu dagan.
Merci.
Muy nekk lu Yàlla gërëm.
Jërëjëf.
Mais bu ci nekkul te xam ne amuloo jëkkër te privé nga sa bopp lii war a nekk bonheuru àdduna. Mais je crois que waroo ci am daan.
Dëgg la.
Sëy bi moom buñ ko xasee ba fas ci
Waaw, non, sëy bi bu ñu ko fasee moom c'est clos.
Waaw,
mooy l'acte, acte boo ci def am nga récompense.
Am nga Waaw, parce que am na yoo xam ne
Ni ma ko mën a waxee, am nga récompense. Mais je veux dire tey bu fekkente ne dafa am 60 ans, 65 ans, borom këram génn àddina moom te mu xalaat ni wéetal boromam jaamu ko moo ko.
Jaaga, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande.
Li nga wax nii.
Jaaga, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande.
Rabixatul Adawi.
Waaw.
Demoon na ba toll foo xam ni dafa wàcc jëkkër ji ne man Yàlla doy na ma.
Waaw.
Loolu moom jigéen bu ko mëntee am, sa jëkkër génn àdduna nga toll benn âge bii.
Waaw.
Daal di amaat téye sa bopp baax na, mais nag kenn forcé wu la ni la teel sa bopp.
Non, du force, du obligation.
Waaw.
Rabia.
Rabiatul Adawi.
Rabia jàmbaar la, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm.
Waaw.
Soxna si di jaaga korog ba coon nelawee.
Waaw.
Dani mënatuma am beneen jëkkër.
Dootu ko am ci àddina.
Dootuma ko am ba ni mu ko fekk jee. Nga téye sa bopp.
Pas-pas la.
Man Voilà.
Conviction la njaga.
Parce que dafa am nag sew-sew bu ci am tamit. Sew-sew boobu heure bi dafa maa jot, mais tey ku jigéen ku am jëkkër. Faal Njaga. Faal Njaga faatu. Fekk mu nekkoon ci lu neex Yàlla.
Waaw.
Ku jigéen ki jëlaat Oustaz Mohamed Mbaye, moom laa gën a yeb.
Waaw.
Oustaz Mohamed Mbaye takk ko.
Su fay daal.
Waaw, takk ko.
Yomb na ko.
Léegi alaaxira dañuy wax ni ki nga doon sëyal moom ngay àndal dugg àjjana, mu doon sa uru ay ni. Léegi suñu waa ñoom ñaar kan lay kan?
Ki nga dugal àjjana rek mooy sa jëkkër.
Non, ñoom ñaar ñëpp dugg nañu àjjana.
Yéen ñaar ñëpp dugg ngeen àjjana.
Waaw.
Benn jëkkër nga ci am de.
Kan la ci?
Ah, ki Yàlla boole, c'est-à-dire que Yàlla day xool yéen ñaar ki nga xam Ki nga gën a bëgg.
Na gën a leer. Waaw.
Maanaam
yow yaay tànn su boobaa.
Si, effectivement yaay tànn.
Ku jigéen ki mooy tànn.
Benn ku jigéen ki mooy tànn nekk kenn. Yàlla
Foofu nag, foofu la problème bi amee nag.
Su tànnee ku mujj gi nag.
Ah.
Xam nga foofu
Su tànnee ku mujj gi.
Non, foofu nag kaay mee gën a nag gore.
Xam nga njaga foofu.
Moom alaaxira moom. Di fu waaye tollu dégg gore da ngaa goree di man la.
Xam nga
Fu waaye tollu dégg da ngaa goree di. Ah non, loolu ku goree di koy def.
Ñaari jëkkër moom doo ko am, benn.
Déet, benn ngay am.
Je veux dire, oustaz, nañu waxtaan.
Des fois nga am benn jëkkër boo xam ne peut-être moom nga jural sax sa njaboot.
Waaw.
Mu génn àdduna, nga am beneen jëkkër boo xam ne jàmm jim la may ak taxaw beeg wéetal beeg bëgg geeg jàmm ji amoo ko woon. Bu ëllëgee bu ngeen demee, da ngay tànn ki nga xam moo la gën a yërëm rek, ki nga gën a bëgg. Ne yow Yàlla daal jox ma kii.
Te ñun ñaar dugg nañu àjjana.
Yaa xool ki nga bëgg.
Yéen ñaar ñi dugg ngeen nekk.
Yow daal Yàlla mooy xoolal ki nga bëgg rek.
Nañu toog rek jaamu Yàlla te fas seen Te yàgg fi lool.
Te yàgg fi.
bañ a dugg ci keneen.
Yàlla bàyyi ñu suñu borom kër yu baax yi.
Waaw.
Incha Allah.
Bañ a dugg ci keneen. Moo tax gis nga góor warut a jiitu.
Ah, góor warut a jiitu.
Déedéet.
Waaw, tax bu jigéen jiitoo góor takk jabar?
Moom mën naa àllaaxira mën naa am jabar yu bari mu boole ñëpp takk.
Ah de, da naan ku nekk nga ànd dugg àjjana.
Ah déet, soxna góor day bëri ay wuru ay bi góor.
Non, Ndiaga, Gis nga Ndiaga foofu ñun ci suñu xel la ñuy àttee, mais Yàlla xakim la.
Bokkul de.
Gis nga Yàlla xakim la.
Waaye am na lu mu ñu junj de.
Waaw, dégg gis nga Yàlla ka mu lay booleel biir àjjana pare na ko. Gis nga bu ñu xasee ba dugg, ku ci nekk ki nga war a àndal automatique lay doon rek, mais validé nañ ko bu yàgg.
Yàlla ki nga bëggoon fii te mënoo ci woon a jot bi ngay xale.
Mbokk yi xarit yi.
Nga Njaga.
Ndax day am ñoo xam da nga leen a bëgg bi ngay xale.
Am na ñoo xam seen bëggeel lañ ko aj, àllaaxira lañ koy aj.
Njaga, ma profité rek Njaga jàll.
Waaw, nga xam ne maa mën a aji.
Oustaz Omar Signane.
Si ñaan, waaw.
Oustaz Omar Signane mi nga xam ne moo yor dooley daara fii.
Waaw.
Di borom xam-xam, macha Allah.
Waaw.
Di ku rafet xam-xam.
Miin naa turam lool.
Voilà, bisam bi le 15 la. Le 15 incha Allah janvier ci kër Laaxir Ramat. Xam naa tur bu ñàkk na xare.
Voilà.
Kër Laaxir Ramat incha Allah mu la ci invité di ci invité.
Incha Allah dinañ ci teew. Adja, bàyyee ma tàggatoo.
Waaw, xanaa di ñaanal sama yaay Xadi c'est le huitième jour am bi ñu joxoon suñu papa Alaaji Si Aminta, di ci ñaanal Yàlla, Yàlla suuf oyof ci kawam, di ko jaale encore une fois Serigne Babacar Oumou, soxna Zeynab, ñi nga xam ñoo bokk lépp, macha Allah, ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp ñu leen koy jaale, di wax Yàlla suuf oyof ci kawam te Yàlla teg loxoom ci njabootam bi jaay Nabi Moustapha. Di nuyu sama nijaay Mamadou Niang Paris door kon Mpaañ Fatou Gueye soppi xaritu nijaay yaa daane, sama mbokk yu baax yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp bonne et heureuse année. Yàlla na Yàlla defal atu jàmm, atu sutura, atu wér, atu tawfiix, yéene yeeg yu baax yëpp Yàlla nañ ko mottali.
Jërëjëf Adama Mbaye, mais meilleurs vœux, sama xarit la ca marché fii mi soxnaam Adja Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di leen jox dig daje ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam jeudi incha Allah, Pa Ousmane ak Mamadou Makhtar Cissé. Jàmm ak jàmm, Yàlla na réew mi am jàmm ba faaw.
Ndungu weliyo so dañaama kila mbayruɗa.